Kii mooy gaynde Macky. Comme que Macky moom amoon na bu ne, amoon na gaynde Macky, fenkatu Macky, sàcckatu Macky, géwélu Macky, reykatu Macky, lépp la Macky amoon. Moom moo wax lii. Lii kenn waxu ko, kenn sosu ko. Militant wu Macky Sall la, di militant wu militante APR moo wax lii. Gars yi ñu ngi delloo ji, nee na yéen ñëpp ko déggandoo. Léegi nag delloo boobu amul suturaal. Dajale leen ko si ñoo moom message bi, dajale leen ko ba mu toll, ngeen tegal ko Sénégalais yi, ñu xippi seen bët, xam ne réew mi lu mën a dem la te lu mën a jub la, te li ngeen te li ñu doon wootee ne jub, jubal, jubanti ak lu ñëpp bokk ñëpp jot si, mu ngi nii ñu tegal leen ko si table bi. Loolu rek lañ leen di ñaan, parce que ñëpp ngi naan ñu wax rek si ay wax lay mujj ak dem si plateau yi di wax ne nangu nañ, nangu nañ. Li koy firndeel rek mooy bu boobaa bu ñu ne ba cëppaandaw gi, tegal leen ñu. Ñu ngi ñaan tribunal bu Sénégal ngeen tegal ñu lépp lu ngeen jël, ne nombo yaa ngi nii, kër yaa ngi nii, oto yaa ngi nii, alal jaa ngi nii, fii lañ koy dugal. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Ma ñëwal leen si sortie bi nga xam ne avocat yu Farba Ngom yi def nañ ko ak moom Farba Ngom jëmmam ji. Balaa loolu nag may fàttali premier ministre ak président de la République, di leen wax ne leen fële sa Maka Koulibantang nekk sa diwaanu Tambacounda, képp ku fa feebar da ngay toog xaar dee ndax yoon wu bon, ndax malade bi même pour ñu doggali ko rek mooy dugal ko si ambulance ne yaa ngi koy jéem a yóbbu Tambacounda, bala ngaa yegg Koussanar mu dee ndax yoon wu bon. Kon ñu ngi leen di fàttali yoon woowu noonu, yoon gënu koo nekk urgence si biir Sénégal, muy Maka Koulibantang. Ku fa feebar ku nekk rek da ngay toog di xaar dee. Jigéen bu ëmb moom kenn xalaatu koo teg si ambulance naan yaa ngi koy yóbbu Tambacounda pour mu amee doom, pour mu amee jëfa doom. Day amee doom ci dëkk bi mucc, wala mu amee doom ci dëkk bi faatu ndax yoon wu bon. Bisimilah. Kon nag ñu ñëw si, ma ñëw si li nga xamante ni moom mooy avocat wu Farba Ngom yi ak Farba Ngom. Ma soog a ñëw si commentaire bi. Bisimilah sëriñ bi.
Tey dossier bii, bu ñu naree gëstu, bu ñu naree creuser, ñu bëree dinañ daanu fii, ñu bëre dëkk bi moom dañ fi daanu. Donc je pense que balaa ngay def dara, il faut nga réfléchir.
Baal leen ma ne li may wax dafa sérieux, ma ñëw. Mais dama bëgg a wax rek ne nee na dossier bi buñ ko laalee ponkal yu bari danañ daanu. Maa ngi sàkku di ñaan justice bu Sénégal, ñun dañoo soxla képp ku mos a jël alalu Sénégal, foo mënti bokk nga daanu. Comme que sàcc nañ bay jël bay xalaat daanu rek, bu justice teggi tànkam ak loxoom. Beneen point bi mooy ñu bëri ci Sénégalais yi dañ naan ñu Farba Ngom boo moytuwul dafay mel ni mbiram dafay mel ni mbiru Karim Wade. Si kaw la lii nag justice bu Sénégal, état bu Sénégal laa koy ñaan, mooy lépp lu ngeen nangu si doomu dërëm, na ngeen communiquer ak Sénégalais yi ne sàcc yi ñu jàppoon indi nañ tant si ay milliards, ngeen joxe nombre bi. Bu ko defee Sénégal yëpp gis xam ne la woon woone na. Loolu maa ngi koy ñaan état bu Sénégal, di confirmer Sénégalais yëpp, maanaam lii nga xam ne avocat wu Farba Ngom moo ko wax, mu ngi confirmer ne Sénégal ñoom sàcc nañ. Te Farba si boppam waxal na boppam ne dossier bi buñ ko yëngalee danañ daane ay ponkal yu bari. Kon dèjà rek réew mi leer na, amatul lu ñu fiy commentaire si affaire jël naag jëlut. Buñ ko daanelee mooy daaneel na ñëpp. Képp ku ngeen gis si conférence de presse am yeeg ñami woo ñu dajal ak ñoom ñëpp, ñu ëpp si ñoom dañ leen a jox ñu ñam. Waaye damay njort ne sama papa ji wala suñu nijaay ji may waaj indi mbaa bokk si. Bisimilah, ngeen déglu ko.
Lay réservé jusqu'à salle bi duñ ko réservé ba 5 heures, 5 heures pile ñëpp dem nañu.
D'accord.
Kon boog nañu noppi ñu wax te dem.
D'accord.
Waxal ci ñoom waaye ñu commencé boy man donc. Ñu toog leen xaar.
Xool micro, xool micro yi.
Sama yoon newu sax seen
Waaye indi ma micro yi waaye ñu démarré waaye, s'il te plaît.
Nee naa la buñ ko andi. Man nag maa lay wax li ngay def nag, wala nga bàyyi man waxal.
Non, man maa koy def, dinaa ko def.
Ah déet, defal ma li ma bëgg nag.
Déedéet.
Déet, defal ma li ma bëgg ma def.
Commande nu ngay waxal, loolu du problème.
Ma bëgg ma defal ko sama bopp.
Si at avocat maître Doudou Ndoye, maître Doudou Ndoye, avocat Farba Senghor. Farba Ngom, Farba Ngom. Léegi day démarrer, moom mooy avocat Farba Ngom bi. On démarre, après gars yi ñu xool quelques questions mu kii ko, dégg nga, ok.
Mu ne day toog. Bon.
Hors antenne d'abord.
On est en direct, yaa ngi en direct.
Vous êtes déjà en direct.
Ñu ngi en direct, ñu ngi en direct.
Bon, c'est bien que vous soyez en direct.
Ñu ngi en direct.
Moo léegi jeex na, noppi, bokkatoo ci. S'il vous plaît. Bu bëggee sax nga xajal ma, bàyyi ma sama place. Non, jóge fi, s'il vous plaît, jóge fi ak sa portable. Maa la fi andi, jóge fi. Demal fële.
Voilà, lii dafay dëggal liñ daan wax ci jamono bi ñu naan campagne réew mi. Su ma juumul, Serigne Khadim Bamba moo ko waxoon. Mu ne réew mi dafa am xale yi dañoo bëgg réew mi, dañ ne réew mi kaay leen ñu baax, mag ñi ne yéen du ngeen fi baaxee. Maître Doudou Ndoye dafa nekk koo xam ne man dama ko nawoon lool, waaye li ma sama benn xarit daan wax rek, mu ne ma xeexu Sénégal bii bu si naw nit tànk faatuwul wala tànk gañewuñu combat bi. Yàlla yàlla guddal fanam nag, parce que dafa dem ba dernier moment, nee na am na 80 et quelque, yàlla yàlla yokk ay atam, muy dem di défendre dossier boo xam ne borom dossier bi mooy njëkk a wax ne moom dafa taq ba pare dana daaneel ñu bari. Avocat bi ñëw firndeel ko, yow nga ñëw di ko défendre. Sama laaj nag mooy mbaadu li may njort mooy waa ji nee na day woote te ku ñëwul wuyu si ko dana la feeñal si dossier bi. Maître, naw nañ la trop, waaye dossier bii du dossier bu góor di défendre, parce que sàcc bu ñu jàpp loxo si poos la. Te Sénégal ñi ñàkk seen bakkan si ay hôpital, ñi ñàkk seen bakkan si waroon na mën a bay dundee, ñi ñàkk seen bakkan si géej gi, ñi ñàkk seen bakkan si liggéey bu yàqu, ñi ñàkk seen bakkan si insécurité, te dara waralu ko lu alalu réew mu ñu sàcc. Ñi ko sàcc tey, kilifa gu doy ni yow ak ni ñu la nawee depuis 1960, amaana na kumpa gi nekkoon si suñu diggante ak yow moom nga ñu commencé woon ngay défendre sàcc boobu. Loolu xel mënu koo nangu, éthique mënu koo nangu. Fi may daanelee nag, ma tegal leen benn vidéo ngeen déglu ko. Bisimilah.
Ngeen waxati dama transhumé, transhumé ma dew ma fenn. Sama xalaat lay wax ci politique, sama xalaat laay wax. Nekk di jub jubal jubanti bi moo ngi def effet ci suuf. Gars yaa ngi delloo xaalis lu neex. Am na ku delloo 1 milliard, am na kuy delloo, am na ku tey la woon këram. Lay lay la lu ay bii gàcce, ay waay waay waay, damay génn réew mi. Naqari ci APR mooy yow mi di sonn, ñoom ministre yi buñ ko amee, seeni mbokk yi nga xam ne sonn ñu benn yoon ci président Macky Sall, ñoom la ñu doon dimbali. Tey yéen ñi sàcc ba ngeen di delloo, gàcce dina leen rey. Sonko xam na ne ay sàcc ngeen, Bassirou Diomaye xam na, président xam na ay sàcc ngeen.
Voilà, kii mooy gaynde Macky. Comme que Macky moom amoon na bu ne, amoon na gaynde Macky, fenkatu Macky, sàcckatu Macky, géwélu Macky, reykatu Macky, lépp la Macky amoon. Moom moo wax lii. Lii kenn waxu ko, kenn sosu ko. Militant wu Macky Sall la, di militant wu militante APR moo wax lii. Gars yi ñu ngi delloo ji, nee na yéen ñëpp ko déggandoo. Léegi nag delloo boobu amul suturaal, dajale leen ko si sis ñoo moom message bi, dajale leen ko ba mu toll ngeen tegal ko Sénégalais yi, ñu xippi seen bët xam ne réew mi lu mën a dem la te lu mën a jub la, te li ngeen te li ñu doon wootee ne jub jubal jubanti ak lu ñëpp bokk ñëpp jot si, mu ngi nii ñu tegal leen ko si table bi. Loolu rek lañ leen di ñaan, parce que ñëpp ngi naan ñu wax rek si ay wax lay mujj ak dem si plateau yi di wax ne nangu nañ, nangu nañ. Li koy firndeel rek mooy bu boobaa bu ñu ne ba cëppaandaw gi, tegal leen ñu. Ñu ngi ñaan tribunal bu Sénégal ngeen tegal ñu lépp lu ngeen jël ne nombo yaa ngi nii, kër yaa ngi nii, oto yaa ngi nii, alal jaa ngi nii, fii lañ koy dugal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.